Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu lim fi ay finance yoo xamante ni moom la daayira Xidmatul Xaddim def ci 2021 bi, ci matériel poubelle yi nga xamante ni mooy li wër jumaay Tuuba. Ñu ngi ci financé 868 750, 868 750. Culture nga xamante ni ñoom ñoo yor culture, seen finance mi ngi nekk 13 000. Siyaar yi nga xamante ni ñi ngi koy def ci biir kër kilifa yi diine yi, foo xam ne dañ fay dem di fa def siyaar ak yooyu ci daayira Xidmatul Xaddim, suñ ko totalee moom it mi ngi nekk finance am 52 000. Carburant yi nga xamante ni dañ koy jël ci comme suñuy oto ak yenn dem yi nga xam dañ koy dem tey soxla carburant muy gasoil, mi ngi toll ci 131 900, 131 900. Matériel site Xidmatul Xaddim, mooy siège Xidmatul Xaddim bi nga xamante ni foofu la nekk di fa liggéeyee ak daje yi nga xam ne fa lañ koy defee ci biir Xidmatul Xaddim, finance am mi ngi nekk 689 000, 689 000. Bale yi nga xamante ni ñu ngi koy balee ci biir daayira Xidmatul Xaddim mi ngi toll moom it ci 409 000, 409 000 ci année 2021. Programme yi nga xamante ni Xidma mi ngi koy taxawee, lu mel ni bis yi nga xamante sëñ bi daf koy woote ak yu mel noonu, moom it liñ ci def ci finance mi ngi toll ci 221 500, 221 500. Transport yi nga xamante ni moom it Xidma mi ngi koy def, muy transport dem ak dikk ak foo xam dañ fay dem ak yu mel noonu, moom it finance am mi ngi toll ci 58 000, 58 000 muy transport. Matériel organisateur bi nga xamante ni suñuy bale ci biir Xidmatul Xaddim, moom it li nga xam daf ko yittewoo muy triangle rouge yi ak sili yi nga xam dañ koy sol ak xeeti jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxla, ci 2021 bi moom mi ngi doon 138 000. Carte membre daayira Xidmatul Xaddim, muy carte yi nga xam ne ñu ngi koy defar ak carnet yi, moom it bilan mi ngi toll ci 95 500, 95 500. Réparation brouette, muy matériel yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ci biir bale bi, muy brouette yi ak yu mel noonu, moom it ay dépense am mi ngi toll ci 110 000, 110 000. Am nañ ay emplois yoo xamante ni Xidma da leen a jël di leen ñuy liggéey ci biir Xidma, ñoom it seen total day doon ay 1 210 000. Communication ci biir Xidmatul Xaddim, muy ay crédit ak yeneen yi nga xamante ni communication daf koy soxla ak ay matériel am, mu ngi toll ci 396 600. Xeeti café yi nga xam ne day baax ci murit lool, moom it dañ koy def ci biir daayira bi bu ñuy bale ak yu mel noonu, moom it totalam mi ngi nekk 48 850. Kon boo totalee loolu nga xamante ni mi ngi jóge ci gafak ak Xidmatul Xaddim ci li muy financé, boo ko xoolee mi ngi doon 4 442 970, 4 442 970. Ñu dugalaat ci beneen finance boo xam ne social lay doon. Social mooy social bi nga xamante ni day am ci biir Xidmatul Xaddim, daje yi nga xamante ni dañ koy faral di dox ak ñi nga xamante ni dañuy soxla woon ndimbal ak xeeti dem ndimbal yi ñuy def daal, ay xew ak yu mel noonu. Social moom it mi ngi ci financé 1 302 925, 1 302 925. Nga xam ne soo defee total global bu Xidmatul Xaddim daf lay jox 5 745 995. Soo xoolee xaalis bi nga xamante ni Xidmatul Xaddim dajale na ko ci 2021 bi, mi ngi toll ci 8 127 970, 8 127 970 mooy xaalisu globalu Xidmatul Xaddim ci 2021 bi. Bi mu defee finance, moom finance baa ngi nekk 5 745 895, Soo xoolee li nga xamante ni bin financé, liy des ci biir keesu Xidmatul Xaddim day toll 2 382 075, 2 382 075 mooy li nga xam ne moo des ci xaalisu Xidmatul Xaddim ci 2021 bi. Kon jërë ngeen jëf.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.